Xuru xara.
Sénégal rek ñu dal sa kaw.
Xuru xara daal yëkkati na kàddu, nee na réew mi ci daal dana metti lool bu tàngoor yu ñëwee, ndax li ñu war utiliser ci courant dafa bari. Alaaji Modou Diouf.
Ok, man gis naa vidéo bi, la vidéo mi ngi viral quoi si internet bi. Bi muy saaga noonu. Mais xam nga, man je pense que dafa am benn piège boo xam ne dañu si bëgg dugal quoi. Ñu bëgg jël Sénégal, bëgg jël réew moo xamante ni y a plus de 70 000 travailleurs licenciés, dëkk boo xamante ni y a plus de nit ñi liggéeyuñu, ñàkk liggéey bi, santé bi muccul ay, ñëpp gis santé bi ni mu mel. Instant yi nii tàngaay bi sax ñëwagul, yaa ngi gis am na secteur yoo xam ne courant bi mënatuñ ko gérer, mi ngi coupé. Am na secteur yoo xam ne boo fa demee instant yi, depuis démb ci 19 heures le courant coupé ba léegi nii. Xam nga, ndox bi aussi stable. Ñu nekk si dëkk boo xamante ni duggaguñ carrément si tàngaay bi. Xam nga déjà xamuñu ndax ñëpp buñ commencé consommer carrément électricité bi, ban lan lañ dara dund ci période bii di ñëw nii, si kii bi, ci période été bi, lan lañ dara dund ci coupure électricité. Xam nga, ndox bi pareil, comprendre nga, te mi ngi cher. Carte compte, carte kii bi da ngay jënd rek mu tëb taf taf, nga gis mu rouge, da ngay jënd 5000, 10 000, muy rouge rouge yu gaaw. Courant bi cher, ndox bi pareil, comprendre nga. Dëkk boo xamante ne nii de état boo xam dañu nekk di, on a un état policier. Un état policier mooy des hommes politiques yoo xamante ni ñoom ci liñ aay di wax ni li comme li PM wax keroog, li Ousmane Sonko wax keroog Assemblée nationale, ne ñun opposition ñu ngi ñuy woo ci lu ñu aay loo xam ñoo leen ko dàq. Ñoom liñ dàq, li ñuy dàqante mooy tëj, xeex, dóor, te jox nañ leen pouvoir boo xamante ni nit ñi dañoo xeex ba dee, 86 personnes dee ci, 87 personnes dee ci, pour ñu jot ci, pour libérer peuple bi ci jafe-jafe yi ñuy dund. Njàng mi mucc ayib, xam nga, enseignant yaa ngi jooy, comprendre nga, mu am partage du gâteau, parce que partage du gâteau laa mën a wooye. Ngay dégg ñaa laan ay, dañuy gis benn homme politique boo xamante ni peut-être protocole président bi la nekkoon wala protocole premier ministre bi, mi ngi dawal oto wu 80 millions. Ngay dégg ñu ne président bi jël nañ ko oto 400 millions, te ñoom ñu ne dëkk bi dafa nekk en kii, pays bu nekk en état de kii la, dëkk bi doxul, dafa dëgër, amul xaalis et tout, pour ñu dañuy def, dañuy rationaliser. Nga gis parlement bi, li ñu war a def yëpp ci parlement bi, comprendre nga, ah, chaque jour ils sont très, dañuy gaaw ci lever immunité parlementaire opposition, ne parce que Cour des comptes la gaaw, muy dox à deux vitesses, muy dox vitesse bu gaaw s'il s'agit de l'opposition, comprendre nga. Ñu gis, nga gis déjà homosexualité, après dinañ si ñëw, gis nga yi ci xew, xam nga, ngay gis fonds politique, xam nga, ñu koy wax te ñu waxoon ko ñu koy respecté, respecté wuñ ko. Ngay gis privilège yi ñuy dund ñoom, yooyu yëpp nga gis ko, xola yooyu yëpp nekk fii, xola après ñun ñu nekk si, xam nga, benn xola benn Azoura Fall quoi. Est-ce que comprendre nga? Ñu nekk si Azoura Fall quoi. Au fait, kan mooy Azoura Fall quoi? Ci dëkk boo xam ne y a 18 millions d'habitants, jigéen ñaa ngi wasin, ñu leen teg ci ay charrette. Dëkk boo xam ne y a presque 20 millions d'habitants sax laay wax, enseignants yaa ngi taxaw dem ba léegi ñu ngi ci abri provisoire. Am na école yoo xam ne waxuma la fenn, géejuwaay gi boo demee rek ndox maa ngi fa taa ba tey. Te gis nga état bi privilège yi ñuy dund. Yaay booy su ma fi nekkee di ko cité, maa yow fi la ñuy fanaan.
Mi ngi noonu Assane xuru xara loolu la wax. Wax na ba wax ñu sax ab oto boo xam ni moom lañ jëndal président 400 millions ak yu ni mel. Noo déggee xuru?
Waaw, am na solo. Xam nga li tax mu wax si lii lu jëmani si mbirum Asura bi. Bi Asura waxee, bu fekkoon ñëpp ne nañ tekk, après moom dana génn yenn combat bi. Bu ko defee ñu ànd ak moom, ñu xam ne combat bii combat am la ba mu am ci ndam. Mais bi Asura waxee, ñi farak moom ak patriote ñoom ñoo njëkk a jóg ñaawlu mbir mi, njëkk ko ci li mu war a wax lépp. Moo tax Waaw, daa ñëw fekk gaa yi wax li ñu war a wax lépp.
Ah, daa ñëw fekk booy maasale foofu.
Bi defee loolu nag, après moom si la ñëw bu daan ne dañuy divertir, bëgg ñu concentré wu si Asura, bu ko defee bàyyi dëkk bi. Te xamuñu ni Sénégal moom lu fi jaar, gaa yi lu ñu war a wax dañ koy wax pare ci dem ci leneen. Liñ mënta pare mooy réew mi. Waaw, réew mi nag wax dëgg Yàlla, li leen war ñoom ñi ngi ci. Te it nit ñi ñi ngi sant Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Mais nag moom ba tey lii dafa am solo. Buy wax xalaatam si lim gis ci réew mi, ñu nit ñuy wax xalaat, kenn ku nekk di wax xalaatam, ñu boole ko ci réew mi. Lii baax na trop. En tout cas ñu ngi koy féliciter di ko encourager. Lu am solo la wax.
Lu am solo la. Lu am solo la wax la. Kan lu am solo la wax?
Karim.
Lu am solo li maanaam? Lu am solo mooy?
C'est que nag Karim, sama batterie bi moom moo ci mooy waaj wax ma xonq wal mu laay.
Sa batterie ban?
Micro bi.
Non, mais mi ngi dem, ñoom ñu ngi lay dégg. Yow bu kiiwul rek dinañ ñëw, demal.
Sa yoon nekkul ci batterie bu
Wax dëgg Yàlla. Waa seen juba ji de.
Fi la ba
Sama batterie bàyyi xonq.
Léegi nag Assane bu noppee léegi batterie yi lay wax ne boo xonq.
Waaw, yow Modou, ñoom di la dégg, ay technicien lañ koy, bu ñu la déggatul dinañ ñëma jóob neel Assane dégguñu ko.
En tout cas maam Karim lu mu wax dëgg-dëgg?
Lu mu wax?
Waaw.
Yow déggoo ko?
Maam li mu wax si Asura bi moom dégg naa ko, toj naa ko.
Waaw, léegi.
Lu mu waxaat ci lan?
Nee na Sénégal am na 70 000 personnes yu ñàkk seen liggéey, 70,000 nit Yoo xam ne fi mu toll nii ginnaaw ci nguuru gaay yi dañoo ñàkk seen liggéey.
Moom moo leen licencié.
Waaw, loolu après loolu ngay jàngat.
Ah waaw, comme que moom ginnaaw moom day waxal askan wi, nee na askan wi moom lañ gëm, mooy wax ak ñoom. Xañ na balaa wax
ak oto bu président jënd 400 millions.
Waaw, léegi balaa wax askan wi, xaj na moom dem na ba wax ba dalal leen, wala ñoom indi nañ ba déposé ko ba mu xool ko ba xam lim bi, mu doog ko wax, ndax ñi mu wuta xanaa génn di wax loo xam ne du dëgg. Ndax loolu moom bu ko defee, bu toogatee émission kenn dutu ko éviter, te bu toogatee émission kenn du ko seetaan. Waaw, mën nañ ko caricaturer sax, ku waxee ñu ne waajaa ngi nii, boole ci catégorie gi nga xamante ni mooy ñiy wax lu leen leeru. Moo tax ma jàpp ni loolu mu wax kon dëgg la, waaye lim la daal, lim bu ëpp dayoo. Yaakaar naa nag biñ ñiñ dàq, ñi leen toogaloon fële sa gouvernement bi, bi gouvernement bi wax lim bi nga xamante ni moom lañ dàq, ñoom ña ngi ko doon dégg te weddi wuñ ko. Waaw, kon nag limam boobu daal xam naa jinne yee si raaxaloo ak takk ndeer yeeg ñoom seen bind dem déposé ko. Moom xañ na yoon la gis.
Tabarkàlla Njóogu.
Waaw.
Xuru de lii la indi tey. Sañse na ba rafet de, takk yaram yi ñuul. Man li ma jaaxal, daan takk loo bu daan gis, bu daan wax da ngay gis bët yi, waaye léegi lu ñuul kukk lay sol, weer ñuul kukk. Waaw, toog na nag wax de.
Waaw, xam nga sëñ Babacar daf ne woon xuloo borom jot a koy def, jàng leen tontu te bañ a jàng bañ faa nekk di xuloo. Moom la Assane def, moo tax mbir mi gàtt ci yow lool. Maanaam dafa tontu, daf ko tontu tontu boo xam ni tontu bu extraordinaire la ko tontu. Parce que boo dégloo bi mu waxee, bi nga ko joxee rek, Assane ne la bu patriote yi waxtoon ci mbirum Azoura, moom combat boobu lay jël, moom lay génn di wax.
Ñaa daa génn ñu nappaaje foofu.
Maanaam le fait que mu patriote yi di ci wax, amut lu mu wax, mu bëgg a soofantal li xew. Te it boo seetloo tuuti, xam nga ne wax nañ la ne la façon wax ji muy wax, boo deful ndànk léegi tey mu yegg moom jéggi barrage, yegg ci saaga.
Ci la jëm sax, day saaga.
Waaw, ma ngay jéggi barrage ndànk-ndànk, parce que mi ngi wax wax yoo xamante ni bii jege na, mi ngi commencé di jege wax ju ñaaw. Mais boo seeteel tamit da ngay gis ñàkk xam-xamu Karim ak tamit ñàkk xam li xew ci biir li muy wax, parce que mënuñu ñëw barki dem boo njaay mooy li nga wax léegi, xaw ma no Asana ko wax, defe naa syndicaliste yëpp dajaloo, premier ministre taxaw, ñu wax leen ne leen gis ngeen li chiffres yi ñuy wax ne moom lañ dàq, te liñ dàq yëpp matul 1000. Ñi ci am jafe-jafe yëpp, fan la seen chiffres yooyu jóge? Moom mu ñëw ne 70 000 personnes yoo xam ne dàq nañ ko. Amul benn cislaay bu mu teg 70 000 personnes, teg ko fenn. Yaa ngi dégg? Maanaam ñeme na ñëw taxaw tum tëgg daat ne am na dëkk yoo xamante ni fi mu toll nii tey courant baa ngay coupé, daal ne 24 heures dañuy toog daanaka duñu am ko courant, te mënu laa wax fan la. Bu ko bu doon loolu am na, danaan la tel gox dañuy toog 24 heures duñu am courant, mais amut. Moo tax mu ne day sànni noonu rek wax sànni. Mu ne tàngaay bii di ñëw xamuñu nu mu war a demee ak coupure d'électricité yi. Daal di wëlbatiku barki démb boo njaay, Sénégalais yëpp di taxaw di wax naan courant bi dafa wàññeeku parce que liñ daan jënd léegi day yeex. Léegi nee na moom bosam nee na.
Non, moom 5000 lay jënd.
Nee na léegi boo jëndee 5000, boo nee nii rek mu xonq. Boo yoree Xam naa daf doon yore bor jënd 5000, ñu dagg ko bor ba.
Boo nee nan? Waaw, 1000 francs boo la, waaw, boo lebee, boo jëndee dañ lay
Day teel a xonq.
Wala nga yor clim.
Comprendre.
Bëgg a jënd 5000 di taal clim.
xam nga lan Nga yor bay jënd 5000.
Waaw.
Comprendre.
Am na ñuy jënd 5000 day yàgg lool.
Am na lan nga yor, lan yan matériel nga yor? Boo waxee loolu da nga ñuy wax ne ñu matériel sàngam ak sàngam ngay taal. Ba moom nga taal ci 5000 yi te nii lay demee ak nii ak nii. Comprendre. Donc il faut que mu xam ni boo ko dégloo da ngay gis ni matière pour critiquer amu fi. Maanaam ñoom dañoo dugg ci loo xam ni dañoo gisut, finalement ñuy sos.
Waaw.
Wala ñu naan lii mën naa ñëw ci kanam. Nekk ci gisaane. Comprendre nga?
Waaw.
Ca kanam lii mën naa xew. Lii xewagut waaye ca kanam lii mën naa xew.
Moom jafe-jafe yi lay anticiper.
Waaw, da nga di anticiper. Comprendre? Loolu mooy dañoo amul matière. Maanaam bëgg nañu sànni xeer, mais tey Pastef da leen a fàtt ci yu bari.
Parce que tey Pastef lépp, démb dama déglu benn boy, maa ngi koy déglu ci bi may kii ci internet bi laa yem ci moom. Ma dégg ko mu wax wax bu am solo, mu ne bu nitu Pastef saaga, waa Pastef dañuy génn ne na yoon def liggéeyam, waa APR yi génn ne na yoon def liggéeyam. Mu ne bu dee waa APR saaga, waa Pastef génn ne na yoon def liggéeyam, waa APR ne liberté d'expression.
Waaw.
Comprendre nga? Mais mu nekk kii boo xam ni wax jooju moom mooy li leer ci penc bi, maanaam waa Pastef xàmmewuñ kii Pastef la wala du Pastef. Li ñu xam mooy saaga du yoon. Ak ku ko mën a def na yoon def liggéeyam.
Oui.
Mais APR moom lu bokk ci ñoom mën ngaa def lu la neex.
Liberté.
Waaye lu bokk ci keneen na yoon def liggéeyam. Loolu rek la boo li mu ko waxee dafa nekk wax ju leer. Comprendre nga? Wax ju leer la wax joo xamante ni bi te loolu mooy li am.
APR seen borom xam-xam, seen ustaas sax dañuy saaga.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Ah, Ousmane Sonko benn ustaas sax kii wu foon ban kii ko. Seen ustaas yi wax ju ñaaw ji ñuy wax da nga koo ñemee wax.
Wax ju bon la ñuy wax.
Seen borom xam-xam yi wax yu ñaaw yi ñuy wax da nga koo ñemee wax, yow Assane doo ko wax.
Donc il faut que ñu daadee delloo si xel yi, xam ne ñii ñoo gën a tegu ci logique, parce que ñii lépp loo xam ne bii lu du yoon ci pénc mi dañ naan lii du yoon, ak nga nekk ak ñoom wala nga bañ a nekk ak ñoom. Ah, lii daal kii, mais patriote yëpp dañoo génn am ci lu leen naqari. Loolu mooy ànd ak nit ci dëgg. Maanaam tey keneen koo xam ne yaa ngi nekk biir Pastef ak noo fa ndomba tànk boo fa mën a nekk, noo mën a nekk, xam nga ni boo nekkut ci yoon ñi nga àndal ne la nekkoo ci yoon. Comprendre? Loolu nag la ñu bëgg muy Sénégal goo xamante ni bii nit ñi ku ci nekkut ci yoon ñu wax la ne la nekkoo ci yoon.
D'accord.
Waaye boo nekkee ci yoon it ñu taxawu la. Képp koo xam ne ñoom jàpp nañ ni kii ci yoon la nekk, foo nekk ña nga fa.
Taxawu la.
Même sax bu dee sax dañ lay taxawu ci boo nekkut ci yoon. Mais dinañ la wax dëgg ba pare wane ne ci seen biir nga bokk.
D'accord.
Duñ la daw, mais dinañ la wax ne la lii waroo ko def.
D'accord.
Te loolu mooy ab ànd.
Macha Allah.
Donc nag ñii nag ñoom dañoo amul matière boo xamante ni bi moo leen di permettre ñu continuer di exister, di wax muy saf nit ñi. Bu fekkee ne dañoo bëgg a sukkandiku ci sos nag, dana ñàkk lépp loo xam ne bii mosoon nañ ko am.
Macha Allah.